Waaw, kooku it de xam na ma moom.
Waaw, jëriñ Cheikh Seck, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi lay fay, jëwriñ ban.
Waaw, man la Daado Waly Ndiaye di journaliste nekk fii ci Feeling Dakar TV. Actuellement fi ma lay wooyee nii, yaa ngi nekk en direct ci Feeling Dakar TV.
Ah, waaye yéen bett ngeen ma de.
Waaw, parce que dafa li tax ma woo la, ñun Feeling Dakar TV Yàlla dafa dogal ñuy ñëw ci ay xew yi nga xamante ne moom Soxna Aïda Saliou dëgg-dëgg Cheikh Béthio Thioune mi ngi koy amal.
Waaw.
Bët ki démb Yàlla dafa dogal moom dafa jël ay gàtt, maam ay xar, di ko jox jaam Yàlla yi, jël ay xar di ko dimbalee ñi nga xamante ni tey ji seen loxo jotul seen ginnaaw, lépp rek ngir di wane ne moom mooy dëgg-dëgg Cheikh Béthio.
Ndeysaan.
Te aussi mission bi nga xamante ni Cheikh Béthio Thioune jàmbaru Serigne Saliou gi tey jii mi ngi ci loxoom. Jëriñ, ma bàyyi la nga nuyu Sénégalais yi tey ci bisu feet bi nga xam mooy bisu Tabaski. Am na ñoo xamante ni ñi ngi tubi Tabaski seen ay kër, mais ki nga xam ne mooy Soxna Aïda Saliou Thioune tey si ginnaaw Yàlla ak yonent bi moo tax tey ñuy julli. Ma bàyyi la nga nuyu, nga wax ma un peu kan mooy Soxna Aïda Saliou Thioune. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, ku baax ki. Kon xam naa ne xaw ngeen maa bett.
Ndeysaan, loolu moo ci am solo nag.
Ndeysaan, waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Waa Sénégal yëpp. Di ndokkale ñëpp si bés bi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Di baalu ak waaye di baale tey ñaan sëriñ bi boole ñu baal ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin waay.
Waaw, di dégg lool yéen it si woote bi.
Jërëjëf.
Waaw. Ndax da ngay ñëwaat ci question bi.
Dëgg la. Aha, en fait dañ ni barki démb yaakaar naa ni ñëpp ñu ngi woon Mbuur, foofu nga xam ne mooy kër Soxna Bambi, ñu gis jëf ji nga xamante ni moom Soxna Aïda Saliou Thioune defe ki na ko, waaye bi dafa gën a yéeme ndax kat Tabaski dafa doon stress yenn ci ay famille, mais mu ni kat moom dafa préféré teggil boobale coono ñi nga xamante ni moom mooy doomu aadama yi amul tey Tabaski. Sa jàngat ci loolu, sëñ bi?
Waaw, ñàngat gi de day simple ndax kilifa booy wax ci turam mënoo see wax lu weesu moom li muy wax ni mooy sabab jëfam. Barki démb daf ni dañ koo séddale loo moom soxna Aïda. Dafa bokk ci mission am ñu jox ko ay xéewal ngir jaam ñi. Moo tax ala kuli aalin day yegg ci jaam ñi fekk suñuy mbokk chrétien ñoo ñëwoon doon waajal seen bés boobu ndax na fa naa ñoom suba wala Popenguine dafa naa kañ la ki la boo ma ko mënee fàttali xam naa soriwul tey wala suba wala ginnaaw suba, je ne sais plus.
Waaw. Pop Suba la. Suba la, waaye altine moo nekk cérémonie officielle bi, incha allah.
Très bien, donc ñoom danoo ñëwoon fii ndeysaan bi ñu yàgg fasante ko la rek sëriñ bi.
Dëgg la.
Biñ ñëwee nag ba yëkkati seen kàddu cant waaye du wax sàkku maanaam jàppale nga xam ni bëgg nañ ko ñu jàppale leen ko seen bés bi. Biñ daanalee sëriñ bi bi mu jëlee kàddu daf ni li leen fi indi saafara si dina faju ndax li koy faj mooy man dañ maa séddale loo man soxna Aïda Saliou Thioune. Séddale gi nag neew ma ñii lay doon bàyyi ñii ba tax na képp ku si ñëw bokk nga si. Kon c'est juste pour répondre à ta question que ni mu demee ci xarit tabaski noonu rek lay demee.
Ndeysaan.
Waaye ñun en tant que talibé njàngat gi ñu ci am mooy soxna Aïda Saliou Thioune tànk bu mu séq boo xoolee ci doxinu Serigne Saliou Mbacke gis ko, boo xoolee ci doxinu Serigne Béthio Thioune gis ko. Tabaski bu jub siwaan Serigne Saliou Mbacke këram ga nii lay mel fii fu ne kilifa di fa jóge ngir ñëw wala mbooloo wala lu manti doon ngir ñëw am yaakaaru am tabaski gu ñu yóbbu. Te noonu it la leen ko daan joxe moom Serigne Saliou Mbacke. Waaw, kon taxawaay boobu rek ñun lañu gis ndax it nag wax dëgg Yàlla xëy na pour un non initié principe bi ni mu demee mën nga koo bañ a xam. Waaye ñun ñi nga xam ne ñun la dimbali nga xam nañ ni moom voilà, c'est les enveloppes humaines qui changent, mais c'est le même principe qui est là jusqu'à présent. Waaw, ba tax na daal xam naa ne ci tënk njàngat googu leen ci am. Soxna Aïda Saliou Thioune day yërmande Yàlla ci jaam ñi.
Ndeysaan. Aha.
Bu dee ñun ñi taalibe yi nag day sunub sëriñ waaye day yërmande ci ñun jëme ci sëriñ bi ñi nga xam ne nii mooy bu ma nee sëriñ bi mooy sëriñ bu mag bi rek waaye mooy lin xaaritil ujjóoroo nosaalu mooy Sëriñ Saliou.
Ndeysaan. Dëgg la.
Serigne Saliou ni Serigne Béthio yaay man maa yow, kon mooy Serigne Béthio, waaye it mooy Soxna Aïda Saliou Thioune bi lu naqaree expliqué la.
Man xam naa fi mu toll nii bett gi ma la bett moo tax xam naa émotion ngay waxee, macha Allah, ak bëgg yi nga bëgg ki nga xam ne mooy Soxna Aïda Saliou Thioune. Waaye jëriñ, balaa ma lay bàyyi, moom Soxna Aïda Saliou Thioune dafa mën a dékku coow, ndax ay mbiram dafa bëri coow lool. Saa su ne bu génnee wax coow lu bëri, wax ci bëri, mais moom dama gis ni moom du gestu, du yokki, du toqi, du sëqat, lépp rek dafa dëgmal liggéeyal bi li nga xam ne mooy liggéeyal Cheikh Béthio Thioune. Loolu ci jigéen ñu bàmba ci kàddu gi. Loolu yéen nekk moom, macha Allah, di ko fréquenté, ban sentiment la Soxna Aïda Saliou Thioune toll ba chaque fois muy encaissé li nga xam ne moom mooy yenn ci ay coow?
Waaw, moom de da ngay gis ni képp ku suñu borom mas a yónni, seen mbir moom day lëkkaloo coow. Ñi dem leen ba dañ leen a génne ñi gàddaay seen dëkk cosaan. Makka ak Medine misaal la si. Serigne Touba mi xam nga ne dañ ko exilé wala xanaa loolu yëg nga ko. Keneen ak keneen, Serigne Moussa Ka wooy na ko si, maanaam mboole seen ñi nga xam ne nii, bu mu wootewul directement sax am na leen suñu borom mayoon ba mu ràññeeku si nit ñi. Bu doolu jëm si wàllu Soxna Aïda Saliou Thioune, lépp Serigne Béthio moom waajal na ko si ay kàddu. Nee na ko di nga gis lu xonk cur ni xawma ak damaa fàtte ni ñu ko misaale. Nee na ko it unanimité moo amul, maanaam ñëpp ñu gongo jëme ci jëmm wala ci mbir moo amul ci kaw suuf. Serigne Saliou si am njàngaleem, bi mu wootee tarbiya gi, da ngay gis ni ndonga yi buñ toogaan ba yàgg dañu koy tàggu naan ko xëy na sunu ndijaay day jël soxna wala sunu bàjjen dañ koy tuddal wala ñëwee la mu ni leen. Moom de boo dëgmalee yoonu Yàlla, rawatina fii ngeen nekk si daara ji muy ak tarbiya, da ngeen fi am ay responsabilité. Ñii dénk nañ leen ay nag, ñii dénk nañ leen ay tool, ñii dénk nañ leen lu jëm si wàllu njàng mi. Si noonu nag woote yooyu yi ngeen may tàggu, moom lépp loo leen ci dem, na ngeen xam ne liggéey bi ngeen fi bàyyi moom day toog leen xaar.
Dëgg la.
Te bu fekkee ni tudd ngeen ma tàggu, yéen seen dem ak seen ñàkk dem du tee dinañ tudd doom ji. Bu dee ab sëy ngeen ma tàggu, seen dem ak seen ñàkk dem du tee dinañ fas sëy ba. Waaye yéen li leen dénk fii moom ci daara ji day kii ba tax na. Bu doon ab dof sax nag, li nga xam ne nii bu ko bàyyee ginnaaw day taxaw di ko xaar dem sa li nga xam ne du ko xaar, nee na bu doon ab dof sax du ko def. Waaw, à partir de là nga mën ci jàngale ni mbiru Soxna Aïda Saliou Thioune, vraiment c'est un peu difficile à expliquer. Ndax waaw, cosaan bi fa mu cosaanoo da dul, bon, je ne veux pas trop, du yëfu nit. Du loo xam ne nii ça s'explique par des mots. Waaw, ça ne s'explique pas par des mots.
Dëgg la, dëgg la, jëwriñ.
Waaw, en toute franchise.
Mais jëwriñ, kontaan ci yow. Xam naa ni émission yi moo la jàpp ba léegi rek. En tout cas ñi ngi jéegu ci li ma la bett, ndax xam naa ni xaaroo ko, waaye xam nga Feeling Dakar moom, je crois que on est suivi partout dans le monde. Te puis am na jëf yoo xamante ni dafa baax ñu koy fësal ba képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci Sénégal, nekk ci àdduna, nga koy gis, parce que lii dafa am solo. Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di leen jaajëfal Feeling Dakar, ñu ngi gis seen taxawaay.
Jërëjëf.
Au passage maa ngi nuyu PDG Bamba.
Bamba Diop bay.
Ndeysaan, muy jëmm ju baax, ñu déggante saa su ne.
Ndeysaan.
Waaw, day jëmm ju baax, waaye moom it moom engagement auprès de Soxna Aïda Saliou Thioune.
Dëgg la, dëgg la.
Ci ñoom seen ànd ak seen xamee lu yàgg.
Dëgg la.
Waaw, mais à chaque fois mu koy renouveler.
Incha Allah.
Waaye aussi di jaajëfal toute son équipe.
Merci beaucoup.
À chaque fois da ngeen di déplacé aussi di ñëw di jàpp si liggéey.
C'est important. Jërëjëf Jody.
Waaw.
Kontaan ci yow. Merci beaucoup. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax moom Jody Ndiaga Seck. Lu mënta woon ñàkk, ndax tamit jëf ji nga xamante ni moom Soxna Aïda Saliou Thioune mi ngi koy faral di def bu baax a baax. Wax naa leen togg ajuma yi moom moo ci gën a gaaw. Wax naa leen 17 avril barki démb, gis ngeen ko, gis ngeen tamit li nga xam mooy keroog li am foofu ca Dakar Arena. Waaye mu joxe ci benn révélation mu jël ci yow, mu di kat moom c'est une grande patriote. Donc loolu nag xam ngeen ni ñoo ko déggandoo. En tout cas daal jëf ji mu am solo, Yàlla ko Yàlla gën ko taxawal bu baax a baax a baax. Et puis mission bi nga xamante ni Cheikh Béthio Thioune.